Aji bind ji, nga di aji seede ji seede sa xeet wi, di seede xeet yi jiitu woon ak yonente yi ñu yónni woon ci ñoom ñëpp. Nga di koo xam ne da ngay bégal képp ku Yàlla nar ci yow yiw, di la bégale xéewal ka ca àjjana ak daraje àllaaxira. Ngay xub képp koo xam ne sa xol Yàlla duggagu ci, di la yëgal la lay ñëpp dellu si ci sa boroom. Wa daa'iyan ilallahi bi idnihi, aji woote joo xam ne da ngay woote jëme ci Yàlla ci ndigalam. Wa siraajan muniiran, ngay làmp buy leeral xol yi ci leeruk ngëneel ngir wommat leen jëme ci borom bi tabaraka wa taala. Suñu borom ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waxal jaam ñi ne leen: man yutii rasula faqad ataa Allah. Képp ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp nga Yàlla, ndax yoonu Yàlla mooy yoonu yonent bi. Lépp lu yonent bi wax, suñu borom ko wax. Lépp lu mu noppi, suñu borom a ca noppi ngir yërmande. Mu dellu ne waxal bindeef ni leen: qul in kuntum tuhibbuna Allaha yuhibbukumullah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum. Ne leen bindeef yi, su fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, na ngeen ma topp, Yàlla sopp leen. Kon ku topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla sopp la, rawatina ku ko topp te ànd ak sopp ko. Sopp googu nag nga xam ne moo dajale yiwu àdduna ak àllaaxira ngir xeeñtu ko ak ngir ci am ci cër bu moo waral ñuy daje ci guddi gi. Guddi gii di guddi gi mu ganee àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi ba am 300 at, ñu door koy tàmbalee sos. Bi ñu koy sosit, defee buñ ko woon ñu koy defee noonu. Boroom xam-xam yi ak boroom cër yi ci Yàlla, nga xam ne suñu boroom xamal na leen ngëneelal Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dañu daan dajale seen alal, la ca gën a teey, lañ ca gën a bëgg, ñu di ko joxe ngir Yàlla, di ko jox boroom xam-xam yi, di ko jox way lott ñi, di ko jox way ragal ñi Yàlla dëgg, baraañi ko ci ragal Yàlla. Ñuy sàkku ay ngan di berndeel
Ngir xam suñu borom ko
te noo ngi la ciy sant, noo ngi la ciy sant ci suñu xol, noo ngi la ciy sant ci suñu alal, noo ngi la ci sant ci suñuy cër ak suñu kàttan. Loolu moo taxoon ñu di ko def. Ku ñuy wax nag al malikul muzaffar, muy Abu Saïd, buur la woon, mooy ki njëkk a dajale nag nit ñi ci guddi gii, di rey ay nag, di toppatoo ay ñam, di ko bégal nit ñi, di seet mboolem lu xeet bégal doomu aadama, mu di ko def ba tey ci guddi gii. Kon guddi gi yi ñu ci wax dafa bari, wala maa ngi wax nañ ci wax ju rëy. Lépp luñ ci wax nag, lu ko ëpp ngi ci, ndax dafay seede jaam bi yowmal xiyaam ne soppoon nga Muhammad te bokk nga ci ña ko wuyu. Kon guddi gi ab giiroo la, kenn ku ci ëpp yoo def ci yiw, bu keroog yowmal xiyaamee yaay bokk ci ñu gën a jege yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a am ci cër yu mag yi. Kon bu ñu fas yéenee toog dajaloo di dundal guddi gi, noo ngi torox lu jëm ci buur bu màgg bi, di ko tàllal suñu loxoy miskin yi, di seede suñu ñàkk kàttan ak suñu ñàkk mën ak suñu ñàkk xam ak suñu ñàkk am, di ko ko seereel ngir tàllal ko suñuy loxo, mu jox nu ci xéewali guddi gi loo xam ne kenn ku nekk ci ñun dana la doy ba lambaale sa waa kër ak say xarit ak say mbokk. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla, yàlla na ko suñu borom defal. Sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu daan daje ci guddi gi, jàngkat yu bari dañuy tàmbali di nettali fi mu jaaroon. Nettali fi mu jaaroon duñ ci jublu wala maaw yi xeñtu nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam bi mu nekkee ci àdduna, keroog bis bañ ko yónnee ba ñu fi jógee, na muy doxe, na muy waxe, na muy tooge, na muy taxawe, li ko Yàlla dénkoon ci àdduna. Loolu lépp nag dafa am lu ne ca gannaaw lu mu war a xamal. Bu ñu xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne juróom-ñeenti xeej la amoon, nangami jeesi la amoon, nangami mbubbi koŋ la amoon, nangami fet la amoon, lu lim ko rek génn ci. Daf nu bëgg xamal ne Sallallahu alayhi wa sallam, ndigal li ko boroomam digal ba mu ñëwee ci àdduna, daf ko ittewoo, ittewoo bu tax lépp lu mu amoon def ko ci luy tax woote bu muy woote jëmee ci Yàlla antu, jaam ñi wuyu ko mucc, mu dellu fa boroomam fekk matal na lam ko santoon. Loolu moo waral ñuy lim baxla yi mu amoon, di lim gëléem yi mu amoon, gëléem gu ci nekk mu sàkkaloon ko tur, mbuum koŋ mu ci nekk sàkkaloon na ko tur, jaasi ji ci nekk sàkkaloon na ko tur ba mu daj. Bu ulama yi dee waxtaanee guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xare yi ñuy nettali, nettali rek nam doxe woon, ay nit ñu daje di xeex ba ñi gañe, du lañ ci jublu. Li ñu ci jublu mooy bu fekkee ne yow ci sa bopp sa xol xolu jullit la, te li ñuy wax dugg na la, mel nga ne ku seede woon xare boobee, ndax ñeewant gi nga ñeewant lépp lu ci dal benn saxaaba wala kenn koo xam ne kii bokkoon na ca xare ba te gëm Yàlla, coono bi ci yonent bi sonn, loolu la nekk ci sa xol, nga am ca ñeewant. Bu ñu demee ba féete kaw seeni noon, loola neex la, bu ko defee da nga mel ne yaa nga àndoon ak ñooña xel fa ñu jaar fépp ak la ñu def. Loolu mooy maanaam li ñuy nettali. Nettali yooyu yëpp nag bu ñu ko defee, da nga daal di xam njàmbaaru yonent bi, da nga xam ak muñam, da nga xam bëggam Yàlla, da nga xam ak waccam àdduna, da nga xam ni mu yéenee jaam ñi ñu mucc, da nga xam ni mu sonne ci ñoom. Loolu lépp boo ko xamee njëriñ lay doon loo xam ne day raxas sa xol. Loolu moo tax borom xam-xam yi ne képp koo xam ne teewal nga guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga wàcc say nelaw déglu ñu doon jàng wala ñuy waxtaane mbiram, mel nga ne ku ànd ku bokk ca ña xare woon Badar, mel nga ne ku fekke Xunayn, mel nga ne ku fekke Uhud, mel nga ne ku fekke xare yooyu mu xare woon yëpp. Xare yooyu xam ngeen lu tiis a tiis la, daanu si bëgg a dugg léegi ci waxtaane ko. Bu nu tàmbalee waxtaane sallallahu taala alayhi wa sallam, kon nee ñu képp koo xam ne kii guddi gii far nga am ndox, ñi doon jàng wala ñi doon nettali, li ñu doon jàng fu ñu ko tafli, ku naan ca ndox ma, suñu borom dina la musal ci pexem seytaan, dina la defal mujj gu rafet. Képp koo xam ne benn dërëm yëkkati nga ko def ci gàmmu, yow mel nga ne ku teewe xare yooyu, te yow ma xiyaam bu ñuy fay jaam ñi liggéeyoon da nga bokk ci ñi ci gën a ëpp cër. Sallallahu taala alayhi wa sallam daañu nettali ba mu ganeegul àdduna, di nettali ba bi mu ganee àdduna ba ci ndawam, ba ni mu fi nekk xare yi mu xare ba ni mu fi jógee. Loolu lépp waxoon naa li nga xam ne moom lañ ci jublu. Waxtaanoon nañu fi daaw waxtaan woo xam ne dafa am ci xew-xew yi ñu nu tànnoon waxtaane ko, la ko waral itam ñu xamle woon ko. Ndax guddi gi ba jant sooyee, bu fekkoon dañoo tàmbali di waxtaane ay mbiram te bañ ci jël dara bëgg a nekk di lépp, jant dana fekk fenk te du xaaj. Loolu lépp nag mu ngi xew ci 23 at, ndax bi ñu ko yónnee mu am 40 at, ba bi mu fi jógee am 63 at. 23 at yooyu ci la def loolu lépp nga xam ne kenn mënu koo nettali ci sax fukki guddi. Léegi li gën a gàtt ñuy tànn xew-xew yi, yi ci gën a xew, yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddoo, kéemaan yu rëy rëy xew na ci, buñ ko déewoon dana bari lool. Loolu lépp lu ko Yàlla teralale ak lu mu bëgg a xamal bindee fii ne leen kii nii la toll fi man, te mu amee seen lépp gannaaw Yàlla. Daa xam ne bi mu ganee àdduna, arab yi dañoo amoon aada yi bu seen doom juddoo ci fu mel ne Màkka, ñu ne réewu teeru la boo xam ne ku fi juddoo sa lamiñ du set, sa dégg arab du rafet na mu war a rafete. Te arab yi ñu fonkoon wax lañu, dañoo amoon ay waykat mu tuddee ay shaa'ir, mu di ay poète. Ñu am aaday kon bu ñu amee doom, waa àll bi ñëw di jël seeni doom yi, ñu di leen fay, ñu di leen nampal, di leen amee fa ñu nekk. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baayam dafa teel a nelaw, booba génn moom ci boppam ñëwagul ci àdduna, yaayam itam yàggu fi. Waaye bi nga xamee ne gane na àdduna te baayam nekku fi, ñi nga xam ne dañu daan ñëw di jël si doom yi di leen yaay, ñu di leen fay, dañ ko faa jëloon. Loolu xisa bu ñu waxtaane ba tàyyi la, soxlawul ma di ci yaatu. Waaye xam ngeen barke bi nga xam ne Xalimatu Saadiya mi ko jëloon di ko nampal, moom ak borom këram, bi mu koy jël si ak bi muy dellu, kéemaan ya feeñ ca mbaam mañ waroon te mu doon mu loof mu lott ñi di ko raw, te ba mu ko jëlee ba yonent bi tegu ci kaw mbaam mi, mbaam mi daal di am kattan, sawar, gaaw a àgg. Ba mu demee itam lépp lu mu ñàkkoon suñu borom defal ko ko, Mu am barke ci juróom, am barke ci alali xaalisam, am barke ci alal wurusam ak lépp lu mu amuloon mu am ko, mbayam secci. Ba mu demee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Halimatu Saadiya boole na ko woon ak beneen xaleel boo xam ne bokkul ci giir Quraysh. Xale booba itam mu ngi toll woon ci at yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toll. Ba nga xamee ne dañ leen di nàmpal, di leen nàmpal ba ñu toll ci ay 3 at ak 4 at, nga xam ne dañ leen di sant ñuy sàmm xar yi ci gannaaw kër gi. Dégg ngeen xew-xew bu mag bi ci xewoon, mu bi njëkk a xew bu attiré attention nit ñi moo di ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad la tudd, àndoon ak beneen mbokkam boo xam ne ñoo bokk di nàmp ci Xalima. Bi ñu dee sàmm xar yi ci gannaaw kër ga, benn bis digg njolloor waxtu midi fi mu toll, moromam moomee agsi di xeexat naan daw leen te sama mbokkum Quraysin ma ngeen seeti ko, ndax am na lu xew ci moom. Dafa daan def waxtu wu nu dajee ñun xale yi, moom day beddi ko toog moom dong fële ci àllam. Def na ko daal di toog ci àllam, ñaari góor ñu sol mbubb yu weex agsi daal di koy daaneel ci suuf, xotti biiram, xotti dënnam. Ña nga noonee di jax-jax di jaxase xolam ak biiram, daw leen ngeen seeti ko. Ba mu ko defee Halimatu Saadiya ak borom këram daal di tiit lool, ñu daal di aw yoon nga xam ne fan leen xala ba tegtal, ñu daw ba àgg ak seeni xel, fekk Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci 4 atam yi mu toll, mu toog ci benn tund bu ndaw, calme, nuruwul ku tiit, nuruwul ku xewle dara, waaye nag kanam ci soppiku na ba mel ne melow suuf. Bi ñu agsee laaj yu bari lañ ko tàmbalee laaj, ana lu xew? Mu ne man de damaa toogoon ba mu yàgg ma seen lu mel ne ñaari picc yu weex tàll ñuy naaw, waaye bi ñu ma jegee dañoo gaaw lool, ma daal di gis ne du ay picc, ay nit la ñu amee ay laaf yu weex tàll ba kenn mënu leen a xool. Bi ñu wàccee ci suuf waax si jëm si ci man, bi ñu ma jegee kenn kenn morom ji ndax kii la, mu ne ko waaw kooku la. Ñu daal di may jàpp tëral ma ci suuf, ubbi sama dënn bi, daal di xar sama xol bi, génne ci lu ñuul sànni ko fu sori. Ñu amee satala goo xam ne wurus la, ndox mu weex tàll nekk ci, ñu raxas sama xol bi, raxas sama dënn ak li ci man lépp ba mu set, ñu delloowaat ko na mu meloon. Ba mu ko defee fekk Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam moom Mikaayil bi ñu ñëwee def noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi, Seydina Jibril ne peese ko ak 10 jëmm ci xeetam wi, ñu peese ko 10 jëmm ci xeetam wi, mu gën leen a diis fop. Mu ne ko na nga leen peese kon ak 100 nit ci xeetam wi, ñu peese ko 100 mu wat leen. Mu ne ko peese ko 1000 ci xeetam wi, mu peese ko 1000 mu wat leen. Mu ne ko soo ko poosé woon ak waa adduna gépp dana leen gën a diis. Ñu daal di naaw dellu fañ jóge woon. Bi nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk dina loolu Xalimatu Saadiya, borom këru Xalima daal di ne ko léegi de li ma lay bëgg a xamal yow Xalima moo di ñu delloo xale bi mooy li dal xel, ndax ñaara mën a am. Benn nga xam ne ay jinne koy dugg mu amee ay rab, te ko nit suñu responsabilité lu rëy la ci, wala suñu borom dafa namm ci moom lu rëy loo xam ne waa adduna bépp dana ko yëg, lu ci mën a nekk it ngaañ mën na ci juddoo, mu kon mu bañ koo dalee ci suñuy loxo daal mooy li gën a dal xel. Ñu daal di gaawantu nag delloo ko. Bi ñu koy delloo Xalima dikkee ba dugg Màkka, daje naag benn xew-xew ci xew-xew yi daan xew. Màkka fees dell ak i doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal ci biir mbooloo mi dal di teqli ko Xalima réer ko. Xalima wër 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 gisu ko, mu woote ba tàyyi gisu ko déggu ko. Mu dal di daw fekk Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy maami yonent bi, moo jur baayam, ne ko Muhammad de doon naa ko indi waaye réer na ma ci samit. Bi nga xamee ne dellu si nañu, Abu Talib, Abdul Muttalib dal di yebal mbooloo ñu di ko wër ba daal di koy gis. Bi mu agsee, Amina bintu Wahb mi nga xam ne mooy yaayu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal ne ko yow ni nga xere woon ci xale bi léegi nga daal di koy delloo si xaat, lu waral loolu? Mu ne ko du dara, dama koo indi rek. Mu ne ko déedéet, bu ma nëbb dara, bu dee dafa am loo ragal ci moom nga nettali ma ko, ndax kii kat man bi ma ko ëmbee gis naa kéemtaan yoo xam ne ak bi mu ganee àdduna leer dama ne suñu boroom lu màgg la ko xaroo, kon dara du ko jot. Bu fekkee da nga am loo gis ci moom ba tiit, lay boo ne la wóor ne wóoral naa la ne Dara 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 loo xam ne li ñuy sib la du dal ci moom. Kon sooy ba nga yóbbuwaat ko, mu dellu ci am mbég lool, ndax xam ne ne tàgg bopp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xéewal yi mu ko indil neexul ci moom. Mu delloo ko, mu ko delloo, mu nekk fa ba jamono yi nga xamee ne nag mat naa dellu si, ñu delloo si ko Màkka. Mu nit koo xam ne lu tuuti waxu ca dara, lu ñaaw waxu ca dara, lu am am solo rek moo nekk ci bëtam li muy xale xale. Abdul Muttalib nit ku ñu fonkoon la, dañ ko daan tegal lal ci kuuru kaaba gi, lalal ko tapp yi gën a rafet, lal ci malaan yi tooy, kenn ñemewu koo jege. Muhammad sallallahu alayhi wasallam jógee waax bi mu ko njëkkee def waaxu ba agsi dal di yéeg ca lal ba, ñim fa nekkoon dal di tiit, tàmbali di bëgg koo béyti béyte di ko génne. Abdul Muttalib di ñëw seen ko dal di tiit, di leen bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, sama doom ji lu rëy la ko Yàlla xaroo, da ngeen ko xamul waaye bàyyi leen ko, dafa war a toog ci kaw sax ma toog ci suuf. Bu Abdul Muttalib waxtu mu toogee day fab Muhammad ci kawam. Muhammad wees foofu tuuti, wuuteeg xale yépp ci wet gu nekk, lu jëm ci caaxaan laalu ko fenn, du mbóorent, du wax mukk mukk lu dul la am, du fekk mukk lu ñaaw. Ñu wóolu ko ba tudde ko al amin, lu waaye am te bañ mu sànk moom nga koy dénk. Xew-xew bi njëkk a rëy booba dem na bay bëgg a toll ci 30 at. Xam ngeen ne waa Màkka dañoo fonkoon kaaba gi lool, ak li ñu réeroon lépp, ndax dañu ne woon ñoom ñu ngi ci diine Ibrahima, te Ibrahima tabaxoon kaaba gi. Dañu fu waaye dem bu ñëwee Màkka balay dugg këram day jubal kaaba ga wër ko soog a toog. Ñu fonk lool kaaba gi. Ah, Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam moom it daan wër ci kaaba gi, waaye bi xamee ne kaaba gi am na jamono ji dafa xaw a ràpp ba ñu di ko tabaxaat. Alxajarul aswad ba li ñuy wax ne mën a jógee àjjana, mooy lenn lu ñu mën ci kaw suuf laal ne lii mën a jógee àjjana. Bi ñu tabaxee ba jot fa ñu war a teg doj wi, ñu ne nag yëkkati doj wi ci sa loxo teg ko palaasam, teraanga la joo xam ne benn giir ci giiru arab yi du nangu kenn jël ko wàcc wàcc la. Mu jaaxal leen ba ñu àgg ci di bëgg a xeex, di bëgg a xare. Ñu dem ba ne léegi day ni ñuy yéwénale mbir mi moo di nanu ñëpp ñëpp nanu d'accord ci ku njëkk a génne ci bunt bii ñu àtte loola, loo wax rek ñu wéy ca. Ñoom ñëpp ñu ànd d'accord ci loolu. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ne pël njëkk caa génne, ñu ne ah radina bil amin, gannaaw al amin ku ñu wóolu ki ñëpp nangul la, ki ñëpp ki doy ñëpp la, xam nga ba xamaguñ ne yonent la, lu mu wax nañ ca ànd. Ba mu ñëwee daal di ne nañu tànn ci giir arab yëpp, giir bu ci nekk benn waay, ñu tànn daal di lal lu malaan teg ca doj wa ak xajarul aswad, ne leen kenn ku nekk na jàpp ci laf ngeen yëkkati ba doj ba mu toll ci malaan mi toll place bi mu doj war a tege. Ba njëkkatee ba ak foofu mu fab ko ci loxo bu tedd boobu teg ko place am, ñëpp dal di bëgg, xeex amul, xuloo amatul, mbir ma dal di sotti, ñëpp am mbég. Mu di benn xew-xew bu njëkk xew. Yàlla defoon mu doon koo xam ne daf daan liggéeyee sàmm ñu di ko fay. Xam ngeen ne yonent yëpp ñu ci bari sàmm nañu. Càmm googu dafa am lu mu tekki, ndax baahima yi ngay amee di leen jubale, di leen waññi, di leen jaarale fii, dafay wund ne ëllëg da nga jaarale nit ñi ci yoon woo xam ne yaa leen di jubal te da nga leen yërëm ni nga yërëmee bàyyima yi. Waaye waxtu woo xamee xale yi nga xam ne ñu ngi dëkk Màkka, bu guddee seen daje yi ñu daan daje, mooy yi ñu daan foo yëpp, Yàlla mas na ko ci musal ba musu ci ànd. Lépp yoon woo xamee ne nit ñi wax nañ koo wax a wax a wax a wax ba dugal loolu ci boppam ba mu fas ko yéene, suñu borom du ko nangu, faaw am lu dox ci diggante bi ba du def loolu. Muhammad alayhi salaatu wasalaam wéyee noonu ba keroog ba nga xamee ne yonent suñu borom yónni ne ko. Xam ngeen ne bi mu demee ba jege 40 at, xolu yonent day leer nañ, ndax ngëm bi suñu borom di def ci xol yonent amul beneen xol bu ko àttan. Ab yonent nee naa leen buñ ko jàppoon rey ko, lakk ko ba muy dóom, bu ñu jëree dóom ba ku am baatin da nga dégg Yaxya ak doom ba naan laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu. Moom nag xolam bu leer boobu xiir ko ci ni mu daan teqli ko nit ñi, muy beru di xalaat boromam te gisagul malaaka, alxuraan ñëwagul, Amagul loo xam ne lii tegtal na ne suñu borom teg na ci kaw ay mbaggam mi yenu jubal bi def yi. Mu daan dem ci fi ñuy wax xaaru Xiraa, benn xunt daf daan yóbbulu di fa am ay fan yu bari, di woor, di julli, di xalaat boromam. Ba keroog benn bi nga xamee ne takkusaan dem na ba gëmment, bi mu ne gëm-gëm, malaayika mi ñuy wax Jibril ruuxallah alayhi salaam dikkal ko, mu dikkee laal ko mu jóg, mu ñett ko naj ko ba mu xëj ba mu defee ne dee, mu ne ko Yàlla ne ko jàngal, mu ne ko man di musuma jàng, xaw ma njàng. Mu dellu ko najati ba muy ñett yoon, ni nga xam ne noonu ngeen ko faral a déggee. Booba defoon na ne seytaane moo ko jàpp. Bi mu dikkee tiitaaneem dafa sangu, waaye suñu lu mu sangu sangu, lu mu gëm gëm di seen malaaka mi. Bi nga xamee ne jaaxle na te wax na ko Sayyidatuna Xadija mi nga xam ne moo doonoon soxnaam, mu ne ko waxtu wu ñëwatee yëgal ma ko. Bi nga xamee ne malaayka mi ñëw na mu wax ko ko, mu daal di dindi musóor bi woon ci boppam, ne ko gisati nga ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko malaayka la bu ñëwatee sooy boo nga dëru rek fas yéene wax ak moom. Daal di dem waxi ko mu koy Ibnu Nawfal mi nga xam ne doomu bàyyi Xadija la woon, jàngoon ne téere yu njëkk yi, nasaraan la woon. Mu ko nettali, mu ne ko li nga ma wax de bu fekkee ne noonu la, na la wóor ne malaaka ma daan dikkal Muusaa moo ko dikkal. Xaka neexoon ma fekk waxtu wi ko mbokkam yi génne ak di xeex ak moom, bu keroogee kon danaa ko dimbali. Mu ne ko ah, ndax daañu ko génne Màkka? Mu ne waaw, amul benn jëm bu ma sa indi lu mel ne li mu indi, te nit ñi noonoo wuñ la, fexee wuñ la, génne wuñ la fa nga dëkkoon, xeexuñoo ak yow. Waaye bu ma ko fekkee woon danaa ci def loo xam danaa ci am ngërëmal Yàlla. Waaw, ba mu ko defee nag Muhammad waxagul kenn dara, mu wéy ci loolu. Am na 3 at muy woote ndànk, waaye biralu ko. Ba keroog giir gi mu bokk muy ngir Banu Hashim ak giir Mutalib, keroog ba mu leen woowee invité leen ñam, ba wax leen ko, Abu Lahab mi nga xam ne moo bàyyee mu bokk naag baay saaga ko, xas ko, wax ko lu bon a bon a bon a bon. Waaye mu dellu wéy rek ci loolu mu nekkoon ba 3 at yi mat, suñu borom ne ko nag fasda bimaa tu'maru. Mu tàmbali nag di woote, di woo jaam ñi fépp fu ñu daje, ne leen man kat man la Yàlla yónni ci jaam yi, ku bëgg a mucc na nga ñëw ma teg la ci yoonu Yàlla. Loolu tiis leen. Loolu tiis leen lool, ndax xërëm yi ñu daan jaamu rek la ñu gëmoon. Seen jaam yi ñu amoon ñu di leen liggéey, jàpp nañ ne ñoo leen gënoon. Nit ku ñëw bëgg ne leen yéen ak jaam yi yéen a yem, kenn gënul kenn lu dul ki gën a ragal Yàlla. Te itam ni nga xam ne noonu lañ doon jaamoo seen xërëm yooyu, ñi daan jaamu xërëm ñëpp te dëkk ñu Màkka, bokkuñu ci Quraysin, ñoom ñi amee loolu ci seen kër dañ leen a wormaaloon, ñu di ci daan jëlee ay alal. Mu taxoon itam seen njaay ak jënd mi ñu daan def, commerce bi woom lool, ñun ñëpp daw wut si leen. Ñu ne nag waa ju ñëw bëgg a dindi sunu aada yii, bëgg a saaga yi ñuy jaamu, sunu maam yi daa ko jaamu ak sunu baay yi, bëgg noo yemaleeg sunu jaam yi, li muy taxawal du taxaw, duñ ko nangu mukk mukk mukk. Ah, waa Màkka nag boole ci moom biir Banu Haasim la bokk, ñoom itam ko ci nekk ci am na biir boo bokk, dañ daan rawante naka jekk di wujje. Ñu ne nag ab yonent bu ñu nangoo mu génn ci biir Banu Haasim kat daañu raw mboolem xeeti giiri arab yi, loolu nag duñu ko nangu. Kon yu bare bare tax nangu yoon Muhammad. Yemu itam ci gàntu gi, ñu di ko lor lor ju mette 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 mette. Ku ñuy wax Uqba ibn Abi Mu'ayt, benn bis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci kuuru Kaaba gi di julli, mu nekk ba mu sujjóot, mu wax ba agsi ci moom, fab tànkam teg ci loos wi, bës ko ba ñaari bëtam yi bëgg a génn, mu daal di koy bàyyi. Bés waaw, kon waa daayira bi gannaaw guddi la boo xam ne da ngeen ci am ay ziyaar yu ngeen di ziyaare, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal, ay ñëwee it mën ngeen a dem. Mbir mi nga xam ne nag mu xamee noonu, benn bis fekk nañu ngeen di ziyaare, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant,
Ñu di fekk muy sujjóot, ñu fab ko teg ko ci kaw ay mbaggam, waaye wëlbatiku ni mu këppee jëlam siggiwul. Ba Sayyidatuna Fatima doomam moo jóge fam nekk, ba mu déggee coow li ñëw dindi ko, xas leen, wax leen lu nekk. Benn bi itam am na sallallahu alayhi wa sallam di wax Abu Jahlin, mooy Amr ibn Hisham moom nga xam ne mbañeelam gi mu bañ Muhammad moo gënoon a fës ci ñi ko bañ ñëpp. Nee na Muhammad daal sonal na lu con koo xam ne Abu Talib mi nga xam ne moo koy làq, wet gu ne jaar nañ ko, nangu wunu koo jébbal, ñu sàkkal ko pexe. Man nag léegi na ngeen toog noppalu, danaa leen ko fegal. Gis nga waxtu wu ñëwee ci kaaba gi di julli, bu soobee Yàlla ëllëg damay nekk ba mu sujjoot, ma fab doj bii muy doj boo xam ne attanu ko bu baax, peese na lu ëpp 60 kilo, ma dóor ko ci boppam benn yoon. Waa ak ñu bari talib ak diir xaalis ñu seet lu ñuy def, ñu def ko, fekk na rek yéy na. Ba nga xamee ne ëllëg sa jot na, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg ci kuur kaaba gi, daal di kabbar, mu jullee ba këpp jëm. Abu Jahlin dal di waaxu ba yëkkati doj wa, attanu ko bu baax, mu ngi sakk-sakki. Bi mu dikkee ba jub ko, daal di sànni doj wa, daal di daw xel woo xam ne bu mu agsee dafay xiir. Ñi nga xam ne ñoo toogoon te mu jóge woon ci ñoom, ñu ne ko mooy yow lu xew, yow daal yaa doy waar, yow daal ni nga amee woon aw fit ak ni nga façon yéenee jëf-jëf ci ba yëgal ko ñëpp, ak ni nga yenoo doj bi ba jub ko ak xel wi nga daw, ana lu xew? Mu ne leen man de bu ngeen gisoon xuuy la ko tiim daal ak bëñam ya, bu ma ko jëlee woon rek du ma négal, fi saasi damay daal di lekk. Amar ibn Hishaam nag loolu mooy ñaareel yoonam ci Seydina Jibril di ko tiital ci lu mel noonu. Am na benn jaaykat boo xam ne mu ngi dëkk bokk ci Banu Hashim, mas nay jaay Amar ibn Hisham moomu di Abu Jahlin ay gëléem di ko ko lebal. Ba nga xamee ne xaalis ba bari na, waxtu wu ñëwee di ko fay mu bañ, di ko laaj ay lay. Benn bis bu mu ñëwee jaaxle nag, fekk waa Màkka ngi toog ci seen pénc. Mu ne leen man de damaa ñëwoon ngir ku tumuranke laa, amu fi kenn ku ma taxaw. Kon boo demee nga wax ko. Mu ñëwee fekk mu toog, mu nuyoo ko ne ko man de Omar ibn Hisham dafa maa amee alal ju bari te nangu maa fay. Ba ma dikkee fekk ñee toog, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bërëb ni ko ñëwal dem, mu topp ci moom. Ba mu demee ba àgg kër Abu Jahl, dal di dóor bunt ba rek. Abu Jahl ne ana kooku? Mu ne ko Muhammad. Mu dal di ne bërëb ak tiitaange. Bi mu agsee mu ne ko fayal waa ji borom. Mu dal di ko taxawal léegi ma fay ko. Dal di dem wàññi alal ji nam toll woon, mu dikk dal di koy fay. Fekk nag bi nga xamee ne Muhammad jóg na ànd ak arachi bi jëm kër Abu Jahlin, ñoom gaa ñu toogoon yebal nañu benn waay ne ko topp leen waaye ba xam luy xew. Waaja daal di ñëw fekk mbir ma. Bi loolu xewee waaja daal di daw si, wala di ñu ne ko loo gis? Mu ne kéemaan ci kaw kéemaan. Ñu ne ko na mu demee? Ñu ne moom daal Muhammad daal dafa àgg rek dóor bunt ba. Omar ibn Hisham ne kooku, mu ne Muhammad, mu daal di ne bërëb ak si, ne ko lan la? Mu ne ko fayal kii, mu daal di ne ko taxawal léegi, daal di dikk wàññi xaalisam jox ko nu mu toll. Mu ne ko xanaa loolu mën naa am? Mu ne waaw, noonu rek ñu seen Abu Jahl di ñëw. Mu agsi ñu ne ko ah yow maa war a àgg, na lu xew? Mu ne kéemaan ci kéemaan moo xew. Mu ne ah, mu ne man daal bi mu dóoree bunt bi rek sama fit yëpp a naaw. Bi ma jógee jëm si ci moom itam la taxaw tiim ko daal ak gëñam ya, musuma gis mukk bopp bu toll noonu. Bu ma yéexoon léegi mu lekk ma, bu ma doon yéex rek mu di ma lekk. Ah loolu de waaye doy na waar. Mu ne waaw. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci yërëm gi mu leen yërëm, léeg-léeg mu feeñal leen kéemaan, di leen muñal itam yu tiis yi ñu koy def yu naqari. Amoon na benn waay boo xam ne Yàlla daf ko joxoon kàttan mu mën a bëri lool, ñu daan ko wax Rukaana, nga xam ne kenn mënu koo daan ci àdduna. Daf daan sàmm. Muhammad alayhi salaatu wasalaam ni mu daan beddi koo nekk ci àll bi rek, di tudd Yàlla, di xalaat diggam ak boroomam rek, ak di xalaat ni muy jubalee mbindeef yi. Dajee Rukaana te bis yow moom ne ko mooy Rukaana, ndax doo ragal Yàlla te nga topp ma? Mu ne ko ah, Dalagul ci gisaguma lu ma mën a gëm. Mu ne ko ah waaw, lu lay tax a gëm? Mu ne ko war ma kéemaan bu tax. Mu ne ko kéemaan boo bëgg? Mu ne ko ndax ñeme ngaa bëreeg man? Mu ne ko waaw waaw waaw, su ma la daanee nag? Mu ne ko ma tuub. Ah waaw, kon baax na, kon sumikul sumikul. Mu dal na càppal bëri nañu nag ba njot sallallahu alayhi wa sallam yëkkati ko ba ca kaw, mu dóor ko ci suuf, téye ko nag mu ba mu léegal benn cër. Mu ne ko waa bàyyi ma, daan nga, mu bàyyi ko. Bu jógee mu ne ko aywa nag. Mu ne ko yow nag daal yaa gën a doy waar, waaye ndax mën nga maa jéggal yoon bi nu delluwaat ba rek? Mu ne ko ba tey bu la neexee ñu delluwaat. Mu defati ko na mu ko defoon, téye ko ba mënu la jóg. Mu ne ko wër na leen daan naa. Mu ne ko waaw, bàyyi ko nag, kon nag tuubal. Mu ne ko gis nga ba tey daal dama bëgg nga jéggal ma rek weneen yoon, boo ma daanee ñetti yoon nag ma xam ne dëgg-dëgg li nga wax dëgg la. Ñu delluwaat, mu dellu ko daanati. Rukaanat ne ko yow daal dëgg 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 xam naa ne njabar moom yaa ko dàq ci àdduna, waaye nag mën nga ma am geneen kéemaan? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko garab gi ndax mën nga ko jëlee fi mu nekk? Mu ne ko waaw, taxaw woo ko. Rukaana daal di woo garab gi, garab gi daal di ne buree di dox ak reen yi di ko ba agsi ci kanam Rukaana taxaw. Mu ne ko yow de, yow dëgg Yàlla man de jaaxal nga ma nag, waaye yow nag lii foo ko xamee? Mu ne ko Yàlla ma yónni, ma bëgg ngeen mucc te ngeen bañ. Rukaana ne ko waaw, danaa seet daal ba xam na may def. Daal di wàññi ko wàññi càmm ga, dellu ci kër, daal di woote ne leen dëgg dëgg doomu Abdoulaye jii daal su ngeen yeboo ngeen ñeme, yéen waa Màkka na ngeen ñemee adduna bépp dajale li ñu xamoon ci njabar, bu ñëwee dana leen def ci menn gàtt. Kii daal li mu def man doy na waar, man de daaneel na ma ñetti yoon. Ñu ne ko déedéet, loolu mun la nekk. Mu ne leen ëpp loolu, garab la woo, garab gi ñëw fekk si ma. Ñu ne ah, kon de waa ji doy na waar. Waaye teewul rek waa Màkka fuñ toll rek di ko ñaawal. Bu ay Alxuraan wàccee ñu di ko foye, bu toogee di woote, bu fa jógee am na waa ji wax Nadr ibnu Xaaris, bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jógee mu daal di toog fa mu toogoon, ñëw leen ma nettali leen nettali yu gën a kéemaane li Muhammad di wax, ñëw leen ma wax leen lu gën a neex xisa yu gën a neex li Muhammad di wax. Daal di tàmbali di nettali histoire Kisra ak Kaysara yu nekk. Benn bis Nadr ibnu Xaaris ak Mughira ibnu Walid, Walid ibnu Mughira toog, Nadr ibnu Xaaris toog ci wetam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw toog ci seen diggante. Bi mu tàmbalee di woote, Nadr ibnu Xaaris dog ko, tàmbali bëgg a weranteeg moom. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam féete ko ci wax ba xamatul lu muy wax. Naka mu génn rek Abdullah ibn Zubayr agsi. Bi mu agsee Al-Walid ibn Mughira ne ko yow de fekke woo dara, xam nga ne nag Ibnu Xaaris mi dàq wax ci adduna, gën a am xel, gën a mën a layoo, gën a mën a werante de, Muhammad jàpp na ko sànq ba xamatul lu muy wax. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, waroon naa ko fekke man, kon bu soobee Yàlla dinaa ko jaaxal. Mu ne ko ah, na nga koy jaaxale? Mu ne ko Muhammad nee na leen innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waariduna, yéen ak li ngeen di jaamu lépp te du Yàlla, mattum safara ngeen ëllëg. Waaw, mu ne ko ne leen ko kon nasaraan yi jaamu nañu Isa ba ci Yàlla, ndax Isa kon moo ñi ko doon jaamu safara lañ jëm. Yahud yi jaamu nañu Huseyru, ne leen ko, laaj leen ko ndax kon Huseyru nga xam ne nitu Yàlla la woon, suñu borom ko yónni woon ci ñoom, ndax dana ànd ak ñoom dem safara? Nun itam malaaka yi la ñuy jaamu, ndax ëllëg malaaka yi dañuy dem safara? Wax leen ko loolu, laaj leen ko ba xam lu mu leen di wax. Ñoom it wax ji yéem leen lool, ñu ne ah, loolu de buñ gisee Muhammad buñ ko waxee xamul lu muy wax. Ëllëg si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw toog fa mu toogoon, ñu daal di koy wax wax jooju, mu daal di ne leen képp ku ñu jaamu ci lu dul Yàlla nga nangu yaag loola mattum safara ngeen doon ëllëg. Nasaraan yi jaamuñu Isa ci bànneexu Isa, dañu réer. Yahuud yi jaamuñu Useyru ci ndigal Useyru wala lu ko neex. Yéen itam jaamu leen malaaka yi, xeeb yi ngeen di jaamu. Képp ku ñu jaamu ci lu dul Yàlla nag, jaamu nga neex la wala nga yëg ko bàyyi ko ca, yaa nga la jaamu it ëllëgee.
A naqari, di ko def lu gën a bon. Ba benn bis suñu borom ne ko: fasda' bimaa tu'mar wa a'rid anil mushrikiina innaa kafaynaaka al-mustahzi'iina. Juróom ñi nga xam ne ñoo gënoon a mën a ñaawal, mu di Al Aswad ibnu Muttalib, Al Aswad ibnu Yaxuus, Nadr ibnu Xaaris ak Al Aswad. Gannaaw Al Aswad ibnu Muttalib, Aswad ibnu Abdi Yaxuus, am na beneen waay boo xam ne moom lañ tudde Al Aas ibnu Waa'il, bokk na ci ñi daan gën a xas yonent bi ak di ko yëjji. Umayya ibnu Xalaf bokk na ci ñi ci rawoon. Bu ma saan dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf koy nóobi di tàllal lamiñam, bu ko rombee mu daal ne: xooleen waa ji di woote ne yonentu Yàlla la te amul sax lu mu sol, amul dara. Teewal su borom boole koog malaaka mu koy xamal ne mu nuy xamal ne kii yonent la. Lu nekk rek lu mu xam ci loo xam ne lii dana ko suufee rek mu di ko benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw toog ci kanam Kaaba gi, Seydina Jibril daal di jóg jàpp ci mbaggam, ñu taxaw ñoom ñaar rek. Dafa ñu taxaw tuuti, Al Aswad ibnu Muttalib romb, Seydina Jibril fab xob bu wert sànni ko ci bët yi, mu daal di gumba fi saasi. Al Aswad ibnu Abdul Yaxuus aksi, Seydina Jibril daal di joxañ biir bi, biir bi daal di ñëw fi saasi, ñoom ñaar ñëpp ñu daal di dee. Ba mu ko defee yo Al Walid ibnu Mughira romb, moom it bokk na ci ñi daan ñaawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Jibril daal di joxañ suufu tànkam, dégg jam ko, dégg daal di koy rey. Bi mu ko defee nga xam ne ñoom ñeent ñooñu ñëpp, Alxaaris ibnu Tulaat la moo ci def. Bi mu agsee, Seydina Jibril daal di joxañ bopp bi, bopp bi def ay góom ba daal di ko yëgal jëmmi bopp bépp ba àgg ca yax ba, ba góom yi àgg ca yuur ga, mu daal di dee. Juróom ñooñu ñëpp dee. Bi ñu xamee ne nag waa Makka du ñu dellu gannaaw mukk, te ñoom daal yemale nañu Muhammad lii muy woote arab yépp ànd ci ak ku leen rey, ñu daal di daje ñoom ñëpp nag ne léegi daal gannaaw mënul Muhammad dara, ndax Abu Talib du ko bàyyi mukk, nanu fasante, nanu bindu ak téere boo xam ne dañ koy aj ci Kaaba gi, ne képp ku ànd ak Muhammad, muy giir Banu Hashim ak giir Muttalib, kenn du leen jaay ñam, kenn du jënd ci ñoom ñam, kenn du leen jaay ndox, kenn du wax ak ñoom, kenn du sëy ak ñoom, te képp koo xam ne kii def nga ak ñoom dara, daanu ko seq ak yow. Nañ leen génn beddi leen, bu kenn joxee ak ñoom dara, bu ñam ak ci ñoom, bu ndox ak ci ñoom, bu yére ak ci ñoom. Ñu daal dem génne leen ba ñu dugg ca benn xur ci xur bu ñuy wax Shaab, ñu nekk fa. Am nañ fa 3 at, kenn du leen jaay ñam, kenn du leen jaay dara, kenn du leen jaay ndox, ñu xiif fa ba lekk xobi garab. Jaaxle nañ jaaxle boo xam ne dul woon ak lu doon alali Sayyidatuna Xadija jeex na, lu doon alali Abu Talib jeex na. Am na nag benn jëmm boo xam ne ñu ngi ko daan tuddee Al Hisham ibnu Amr ibnu Rabia, nekkoon na ku laa biir te nekk bu baax. Daana nekk ba guddi ba mu lëndëm, mu sëf gëléem ba mu diis ak ñam, mu womat ko ba nga xam ne jub na xurwa, mu dàq ko daal di dellu. Bu gëléem nga duggee ca xurwa, ñu daal di koy séddoo. Jàppoo loolu ba benn yoon mu seet ne daal li ñuy def daal ñii tiis na ci kaw koo xam ne dafa ne Yàllaa ko yónni rek, te nun mën nay dëgg, mën nay leneen, waaye lu mu ci doon ñii ñu ci boole wax dëgg amuñu benn tooñ bu ñu def bu waral lii. Kon daal lu ñu war a seetaat la. Fekk benn bis ci waxtu muy waxee loolu, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal dina Abu Talib: léegi gis nga laaj kayit wa ñu bindoon ne bu kenn def ak nun dara, dañu ko ca Kaaba ga, suñu borom yebal na max lekk na ko ba mu des turu Yàlla war rek, bismika allahumma ja rek, li ci def lépp dinañ ko. Abu Talib dal di ñëw woo waa Màkka ni leen: léegi dama leen bëgg a woo ci mel mbir. Muhammad mi ngeen ma daan laaj, ne leen naa leen ko jébbal tey jii kat am na lu ma nettali, nee wax na ma loo xam ne mbirum kumpa la moo xam ne Yàlla rek ko xam. Léegi su fekkee ne gannaaw moom musul wax mukk lu dul dëgg, bu ñu seetee loolu na mu wax muy mu demee noonu, ngeen bàyyi mu dellu si. Bu fekkee ne seet nañ ko la mu wax amul, ma jox leen ko. Ñu ne ko waaw, loolu nangu nañ ko.
Ne dugal nañ seen loxo ci biir kaaba gi, xotti ba ak génne kayit wa, seet ko na mu ko waxee woon rek, bu dul turu Yàlla bismika allahumma rek, max gi lekk na ko. Ñu daal ne ko waaw ba tey, waaye daanu seet suñu mbir, daanu gisee, daanu gis suñu bopp ba xam lu mu mujjee. Daal di delluwaat ca loola rek, daal di bañ. Ah, Hisham moomu, Hisham Ibnu Amr Ibnu Rabiata moomu daal di jóg nag, daal di dem seeti Zuhayr Ibnu Abi Hakam. Dem na Zuhayr, yéen a ngi seetaan loo xam ne gàcce lay doon ci ñun ëllëg. Gis nga ñii nga xam ne suñuy mbokk lañu, bu fekkoon ne mbokki Abu Jahl lañu, buñ leen nee nañ leen def nii duñ ko nangu mukk. Yow nag ñii say mbokki ndey lañu, bu fekkee ne ànd nga ci lii da nga xeeb, da nga xeebu, te it da nga def loo xam ne lii ëllëg luy ñaaw la te lu metti la, te daañu xam ne topp lu am mbokk. Mu ne leen waaw, na may def man kenn? Mu ne ko man maa ngi ànd yow, danaa la ñaareel. Mu ne ko nan wut ku nu ñetteel? Mu ne ko danaa am ku nu ñetteel, taxawal tuuti. Daal di dem seeti Mut'im ibn Adi. Mut'im ibn Adi bokk na ci ñi nga xam ne ñu daan laa biir lañu woon, ñoo xam ne ñoo modèle lañu daal ci loru yonante bi sallallahu alayhi wasallam, bari la wuñ ko lool. Ba mu demee waxtaan ak Mut'im ibn Adi, mu ne ko wax nga dëgg, waaye nag maa yow rek néew nañu ci, ndax waa Màkka ñëpp a dogu te mbir mi teel na leen. Mu ne ko am naa keneen. Mu ne ko kan? Mu ne ko Zuhayr. Mu ne ko waaw, waaye nan am ku nu ñeenteel. Mu ne ko danaa ko am. Daal di dem fekk Abul Baxtari, nettali ko mbir mi ni mu demee. Mu ne ko waaw, kan ak kan, ndax am nga ci ñeneen ñoo àndal? Mu limal ko Zuhayr, limal ko Hisham, limal ko Abul Baxtari. Mu ne ko nanu am bopp ku du ñeenteel, ku du juróomeel. Mu dem ci Zama wax ko, Zama yi dal di d'accord. Ñoo ànd nag ñoom it dem ba ci gën jàkkaarloo Màkk guddi, daal di daje ne bu subaa jàmm lu mën a xew nanu fexe ba mbir mi daal di dañ, ñu ànd ci. Naka ci suba sa, arab yi ni ñu daan xëyee rek di ñëw di wër Kaaba gi. Ah, Hisham ibn Amr ibn Rabi'a daal di njëkk ne waaw, yéen waa Quraysh def nañu lu ñaaw loo xam ne lii rëccu nañ ko, te buñ fi jógee duñu dañ di ko rëcc ba ci sunuy sët ak sunuy sëtaat. Waa ngir Bani Muttalib ak Banu Haasim ñi ñuy def nii kat mbir la moo xam ne mu ñaaw la, man fas naa yéene taxaw ak ku ànd ak man mu dañ. Amr ibn Hisham ni ko fen nga, loolu nga wax mbir la moo xam ne du dañ mukk te mënuloo koo dindi. Ba mu waxee loolu, Zama ne ko ah kay, wax na dëgg, yow yaa fen, yow Omar ibn Hisham yaa fen. Ba mu waxee di wax loolu itam, ah, Zuhayr dal di jóg ne ah kay, Omar ibn Hisham mi moo fen, mbir mi day dañ. Zama dal di jóg wax loolu, Abul Baxtari dal di wax loolu, ah, Abu Jahl dal di wax ne ah, lii day mbir la moo xam ne guddi lañ ko fexe, da ngeen cee d'accord, waaye mënuma ci dara, kon nag def leen li ngeen def. Ñu daal dem génn leen. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génn, lor ji metti ba ñenn ci saxaaba yi mu ne leen ñëw leen ngeen génn dem Éthiopie, ndax bu war nga fa boo xam ne kenn du tooñ kenn fi moom. 11 góor ak ñeenti jigéen dem génn réew moomu ndax lor ji metti ji. Ndax booba ñi nga xam ne amuñu ku leen aar ci Makka ñu ngi leen di def jëf joo xam ne kenn mënu koo nettali. Ammar ibnu Yaasir ak Yaasir baayam ak Sumayya ndeyam natt nañ leen ci ndox, futti nañ leen ba ñu set, ñu dikk ba ci doji Makka yu tàng yooyu, ñu tëral leen, fab ay doj yu gën a diis ay bloc teg ko ci seen kaw, naan leen saaga leen Muhammad, weddi leen diineem, ñu naan ahadun ahad. Ba Sumayya ci boppam, Abu Jahl ibn Hisham moomu dam ko bët, dam ko xeej bëtt biir bi. Yaasir itam ñu rey ko, Ammar ñu di ko mbugal, di ko mbugal, di ko mbugal ba benn bis xelam tàggoog moom, mu wax tuuti ca lañ ko doon wax loo. Ba mu ko waxee ñu bàyyi ko, mu tiit lool, dal di am ko xelam, fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam toog, mu ne ko alku naa. Mu ne ko lu la alak? Mu ne ko gaa ñi mbugal nañ ma ba am nañ ci man loo xam ne lii neexuma. Mu ne ko ana fu sa xol nekk? Mu ne ko fam nekkoon ci ngëm. Mu ne ko kon buñ dellootee di la mbugal, waxati la nga waxoon rek. Suñu borom daal di wàccee aaya ji ngir dalal Ammar. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla ba mu wér ci yow nga dellu weddi ko, waaye kat waxuma ki nga xam ne dañ koo fitnaal ba teg lu ëpp fitam, mu wax la mu wax te xolam nekk fa mu nekkoon, wa kooka waxuma ko. Waaye képp koo xam ne gëm nga ba wóor ne gëm nga nga dellu soir ko ci lislaam, merom Yàlla dal na ci sa kaw te du tekki ko ba abadan. Bilal ibnu Rabah Mu ngi dëkkoon Éthiopie, jaam bu Umayya ibnu Xalaf moomu moomoon la. Daf ko daan génne ba ci àllu Makka, doj yu tàng yooyu mu tëral ko ci, sëf ko ba mu diis, ne ko da ngay wax Muhammad du yonent, wax ko lu ñaaw wala du ma la bàyyi ba ba ngay dee. Dëkke ko, dëkke ko, Seydina Bilaal naan ahad ahad, suñu borom kenn la, suñu borom kenn la rek. Lu mbugal bi gën a metti mu sax ci wax. Ba benn bis Seydina Abubakar romb ko, ne ko ay Umayya ibnu Xalaf, ragalal Yàlla, jaam bii ngay def nii te waxul lu dul ne Yàllaay sama borom rek. Mu ne ko yow mii yaa ko yóbbee li nga nekk, yow yaa sa xarit Muhammad, bu la naqaree sax ko ci pexe. Mu ne ko am naa jaam bu ko ëpp doole te nekk ci sa diine ji nga nekk yow, ñëwal ma jox la ko nga bàyyi ko. Mu ne ko aywa, moo ma gënal ndax ma noppalu ci ayu bii. Seydina Abubakar ni Siddiq dal di indil ko xale bu ëpp doole Seydina Bilal. Mu dal ne ko waaw, kii laa mën a nekkal, dal di bàyyi Seydina Bilal. Seydina Abubakar dal di goreel Seydina Bilal. Naka noonu rey nañu kon Yaasir, rey nañu Sumayya, def nañu noonu Bilal bu kii, Xabbaab ibnu Larata, Suhayb ibnu Rumi, képp koo xam ne amuloo ku la fekk, ku la aar ci Makka, fitnaal nañu la fitnaal joo xam ne kenn mënu koo wax. Ba tax ñenn ñi suñu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu digal leen ñu gàddaay dem Éthiopie ngir ñu noppalu foofa. Muhammad sallallahu alayhi wasallam génn ca xunt ma, lor yi gën a metti lu nekk ci àdduna ñu def ko, di ko naqaral, di ko ñaawal. Baayam bi ñu daan wax Abu Lahab bokk ci ki nga xam ne moo ko gën a bañ, gën koo mën a lor. Fu mu dajeeg moom rek wax ko loo xam ne kenn du ko mën a dégg. Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekk nit koo xam ne moo gën a muñ ñëpp rek, nit koo xam ne kii waxtu bu seen gën lor gënee metti rek mu gën leen a wan na mujj, na muñ bu rafet gën a sottee. Suñu borom naan ko rek fasbir inna wa'dallahi haqqun, muñal rek, ne la wóor na li Yàlla dële du dañ mukk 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 te dana ñëw. Te ni mu ko waxee rek lay doon. Muhammad ak saabaam yi ñu mel noo xam ne rek mooy ngëm gi nga xam ne mooy ngëm gi gën a mat ci ngëm yi. Lu lor ji gën a métti du tax seen xol déng déng lu gën a néew. Ba nga xamee ne lor ji mi ngi gën a métti rek, dëkk ci, dëkk ci, dëkk ci, dëkk ci, ne sëf du dañ mukk, du wàññi ko. Am ci ñoo xam ne rek Yàlla daf leen a xabtal rek, nandal seen xol ba mu fees dell ak bañ Muhammad ak bañ saaba yi. Seydina Abu Bakr Siddiq bokk ci ñi gën a lor, Omar ibn Xattaab bokk ci ñi ñuy lor, Seydina Hamzata, Sayyidu Shuhada yi bokk ci ñi ñuy lor. Lor ji metti, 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 Yàlla suñu boroom digalu leen mukk ñu fayu aw dóor wala saaga wala xas. Lu ak Saad ibn Abi Waqqas ca Shi'b ba, bi mu dóoree benn waaye ŋaamu gëléem ba xaañ ko ci yéefar yi, mooy deret ji ñu njëkk a tuur ci lislaam. Lu dul lool, amul benn sahaaba boo xam ne bii am nga ndigalal Yàlla ci nga fayu wala nga yëkkati jaasi bocc ko wala nga yëkkati xeet wala nga yëkkati dara loo xam ne dana tuur deret. Ñu féete woo muñ rek ak xam ne Yàlla kenn la te lim dële du dañ mukk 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 te dana ñëw. Yonent bi bi nga xam ne Yàlla ko yónni nee na ko bu soobee Yàlla yaay féete kaw mukk te wa kalimatullahi hiya al-ulya, baatub Yàlla lu yàgg-yàgg mooy féete kaw rek, te lii ñuy def lépp du mujj fenn, dana la dongloo kaw suuf ak ñi nga àndal. Da ngeen moom ma buur, nguuru Kisra, am nguuru Kaysar, am nguuru Najaasi, yëpp dana mujj ci seen loxo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ki gën a wóolu ci nit ñi, saxaaba yi di ñu gën a wóolu ci nit ñi. Ñu wéy ci melo woowu rek, li gaa yi gën a soxar, ñu gën a wane rek, muñ gu gën a rafet rek. Loolu wéy, loolu wéy, loolu wéy, bi nga xamee ne génn ci ñi nga xam ne dem nañu Xabas, ba ñu demee fekk Najaasi nit koo xam ne ab nasaraan la, te nasaraan yi booba jàngoon nañu téere yi njëkk yi, gisoon nañu melo Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jaafar ibnu Abi Talib, nga xam ne Abu Talib mu bokk ak Abdullahi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndey ak baay moo ko jur. Jaafar moo jiite woon ña njëkk a gàddaay, nga xam ne gàddaay gi ñu jógee ci Makka dem ci nga xam ne dem nañu yoon, bu ñu gisee Najaasi dañ daf leen a laaj ne leen seen waa ji ndax mën ngeen maa nekk lenn lu jóge ci moom? Ñu ne ko ah kay. Ba ko defee Seydina Jaafar ibnu Abi Talib dal di tari ko Alquran, Najaasi dal di sujjóot, xol bi dal di yëngu, mu dal di ne wallahi wax ji fa mu jógee ca la naamus mi daan dikkal Moussa, fa la wax ji fa la wax ji Moussa jooju jógee. Kii ngeen wax day ab yonent la. Waaw, na mu mel fekk na bi nga xamee ne waa Makka itam yëg nañ ne ñenn ci saxaaba yi gàddaay nañu ngir tiis wi, ñu daal di yebal gaa yoo xam ne dañoo yóbbaale lu Najaasi yi gën a bëgg ngir neexale ko ko, ndax mu delloo leen ñooñu ñu ñëw mbugal leen wala ñu rey leen. Ba ñu demee ñoo waxtaan ak Najaasi yi, indil ko hadiya yi ñu ko indil, daal ne ko yow day ay gaa ñu ngi ci yow ñoo xam ne dañoo jaxase suñu réew, jaxase digg, teqale diggante baay ak doom.
Maam yeeg sunu baay yi li ñu nekkoon lépp ñu bonal ko, dal di jaxase réew mi ba noppi ñëw bëgg a yàq sa réew. Ba ñu waxee loolu Najaasi, Najaasi dal di woo Seydina Jaafar. Mu dikkee ba mu daan woo Jaafar sax dafa ne Amar ibn Aas wala Abu Sufyaan, damaa bëgg a laaj tuuti ci seen waajooju. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nag dëgg rek laa la laaj de. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kooku ngeen di wax nga xam ne moo jaxase seen réew mi, lu mu woote? Mu ne ko def moom day dafa ne jenn Yàlla dong nga am, moo bind mbindeef yi te leneen du lu ma waruñu koo jaamu du dara. Na yonent yi de loolu lañ daan woote. Naka la askanam demee ci yéen? Ñu ne mu ne leen kooku ci askan wu gën a diggu la bokk. Mu ne naka noonu la yonent yi itam daan mel. Waaw, ndax ba mu wooteegul loolu mas ngeen a dégg ci moom ay fen? Ñu ne ko déedéet, amin lañ ko tuddee woon nag, wax dëgg Yàlla kenn mosu lay gis fu mu fene. Mu ne leen kon nag du bañ a fenal nit ñi ba noppi dem di fenal Yàlla, kon ba tey kooku yonent la. Waaw, lan mooy jikkoom? Ñu ne la jikkoom day mooy lu gën a jàpp ni rek yërmande, lim ñu digle itam mooy kenn ku nekk nga topp sa kilifa, topp sa waajur, jaamu jenn Yàlla, la lay def nga baal ko. Ah, loolu itam la yonent yi daan. Yéen daal li ngeen ma dikkee daal, man xam naa ne bu ma ko gisee danaa tuub. Te fii mu nekk ki nga xam ne mooy kilifa mi mu yónni na ñëw ma def sama jaayante léegi. Naa Jaafar ñëw mu dal di jaayante moom léegi, ñooñu daal di dellu xam ne mbir moomu daal mënu la sotti. Am na xew-xew bu ñuy nettali ci diggante, waaye nañu zanadiqa yi ñi nga xam ne dañoo wane ne tuub nañu te duñu nit ñoo xam ne ñu gëm Yàlla lañu, dañuy fexeel yonent bi ñoo ko nettali muy hadisul Quraan. Hadisul Quraan nag soxlawul ma di ci dugg ndax ay fen la ci kaw ay fen. Dañoo nettali ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn bis Sidna Jibril wàcce na suuratu Najm. Bi mu dee jàng suuratu Najm ba mu jeex mu dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng suuratu Najm ba agsi ci afatumaaruuna ala ma yara wa laqad ra'aahu nazlatan uxraa inda sidratil muntaha indahaa jannatul ma'wa inda sidratil muntaha ma zaagal basaru wa ma taxaa laqad ra'a min ayaati rabbil kubra ne afara'aytumu laata wal uzza wa manaata saalisata al uxraa. Naafiq yi daal ne daf ca teg ne tilka al-gharaniqul ula wa inna shafaa'atahum la turtaja. Ne daf cee teg nag ba mu tuddee Laata ak Uzza muy xërëm yoo xam ne moom la waa Màkka daan jaamu, daal di teg ne sang yu kawe yooyu de seenum ramu daañu ko yaakaar ëllëg. Na ko dal di sujjóot, yéefari Màkka yëpp dal di sujjóot ne ko léegi nag gannaaw jox nga cër ci sa diine ji turu Yàlla yi dañoo ànd ak yow. Ba mu ko defee nag ñu ne waa ña gàddaay yi demoon Éthiopie dégg ne waa Màkka jubóo nañu Muhammad, ñu daal di dellu si. Naafiq yi loolu lañ wax. Ñu ne nag ca ëllëg sa bi Seydina Jibril dellu see daal ne Muhammad taril ma suuratu Najm mi, mu tari baax ci tilka al-ghuraniqul ula wa inna shafaa'atahum la turja. Mu ne ko lii maa la ko waxal. Mu ne ko déedéet, man maa waxal Yàlla lu mu waxul. Dégg ngeen naafiq yi wax. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Tegtaloo nañu ñaari aaya ci Alquran yoo xam ne dara amu ci. War ma woon tax nettali, dafa fekk na dafa jaar ci diggante bi rek, mënu ma koo tëb. Waaye li xew, waa Éthiopie bi ñu déggee ne Hamza ibn Abdul Muttalib tuub na, Omar ibn Xattaab tuub na, te ñu doonoon nit ñu ñu xam ci Makka, ñu amoon njàmbaar, am fit, te kenn yabu leen. Booba la ñu dellu si waat, waaye ba ñu dikkee itam ak bu ñu xamee ne xabaar bi nii la demee, Hamza ak Omar teewul lor ji gën a metti, te ñoom seen bopp it dañ leen daan lor, dañoo delluwaat Éthiopie. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toujours ca tiis wa, saxaaba yi ca tiis wa, ba benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy suba teel, mu ngi fanaan ci nekk Ummu Hani. Ummu Hani Abu Talib ko jur, bàyyi Seydina Ali, nga xam ne moom bàyyi Yonent bi ñoo bokk. Daal di nettali Ummu Hani ne man de suñu boroom rañaan naag man ci guddi gi, jullee naa naag yéen gee, dellu si jullee ndoog yéen fajar, suñu boroom yóbbu na ma Baytul Muqaddas, yóbbu na ma ci asamaan yi juróom-ñaar ba ci xadiratul kursi, ma gisee ak moom, deeyaaleeg moom. Ummu Hani ne ko loolu dafa ko wax mukk mukk mukk, sa nit ñi daañu gën a dolli seen weddi, daañu la gën a fooye, te daañu la gën a lor. Mu ne wallahi danaa ko wax. Bi mu ne bëre, Sayyidatuna Ummu Hani daal di téye ci mbubbam, xëcc ko ba biir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy féq, daal di wuti Kaaba ga. Ba mu àggee daal di ñàkk leen xabaar bi, ñëpp daal di wëlbati ku nag wër ko, ne koy ajaban, yow nag di wax nga kéemaan dëgg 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 nag. Noonu Fii ak Baytul Muqaddas weer lañu koy dox bu ñuy dem, bu ñuy dellu si weer nga dox ko ci guddi gi, waxuma laa nag dem asamaan dellu si. Yow nag sa mbir maa ngi bëgg a doy waar. Ñu di ko ree ba am na ci ñi tuuboon ñoo xam ne dellu nañu gannaaw tub bi, ne daal wóolatuñu lool. Nga ci fekk si naa Abubakar mi nga xam ne moo gën a gëm yonent bi, ñëkk koo gëm, ñu ne ko yow de sa waa ji toujours nag du dem di gën a indi kéemaan rek. Moom ne waaye nee na bi ñu reeree ba noppi dem na Baytul Muqaddas, dem na itam asamaan. Mu ne leen da ngeen koy waxal lu ma waxul. Ñu ne ko ah kay, ma nga nee ca jàkka ja di ko wax demal. Ñu di fekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog di ko nettali. Mu ne ko ndax li ñu wax yaa ko wax? Mu ne ko waaw, wóor na de. Mu ne ko na mu demee? Mu ne ko suñu borom tabaraka wa taala damay nelaw ci mbestalum Kaaba gi, Jibril alayhi salaam ñëw kër dama tànkam, ma ne bëreet jóg di ju xool gisuma dara, ma dellu tëddaat, mu dikkati laal ma tànkam, ma yeewu ne bëreet jóg di ju xool gisuma dara, ba ci ñetteelu yoon mu téye sama mbagg ba ma jóg taxaw, mu indi daaba joo xam ne diggante bax la ak mbaam la toll ci diggante boobu, maanaam fasu naar góor wu yem weex tàll, amee ñaari laaf boo xam ne dafa mel ni muus buy dox, tànk yi di laal laaf yi.